Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fooy mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaatu, defaru àddina ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa cangaay, foo moo dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Ku bëgg mucc ci pexem noon te bëgg di mos, da ngay jullee ñaari rakkaay fajar ya, bu njëkk ba alam nasra, ba ca toppaat alam tara kayfa, di nga mos, di nga mucc. Loolu moom maye nañ ko ay yoon yoon. Alam nasra rakka bu njëkk ba, alam tara kayfa rakka bu ñaareel ba. Ak ku sëlmal jullik farata gu nekk nga def bismillaahi rahmaani rahiim 100 boo ko mënee, kooku tamit dana doolu xéewal. Ak yaa latif 129 dana doolu xéewal ku ko saxal ginnaaw julli farata gu nekk. Lii nag secret la ci basmala wala secret la ci faatihatul kitaab. Faatihatul kitaab nag bu ñu la ko waxee mooy alhamdulillahi, bismillahi rahmaani rahimi, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahimi, maliki yawmi ddiini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Kookoy fatiha. Fatiha bi nag ci pour yombal dépense, mag ñi joxe nañ ci yoon wi. Boo sëlmalee julli suba ba pare, gu nekk julli farata gu nekk nga koy def nag, danga koy saxal nag, wirda danga koy saxal boo ci bëggee jëriñu, waaye boo ko saxal doo ci mën a jëriñu, ndax lu may wax moom day leer. Ginnaaw julli suba nga def fatihatul kitaab 100, nga def astaghfirullah, nga def fatihatul kitaab 10 10 yoon, 10 mooy million bi nii. Julli tisbaar nga def 15, da nga yokk par juróom. Julli takkusaan nga def 20, julli timis nga def 25, julli gee nga def 30, mu mat juróom julli mat. Noonu lay demee. Desaa kon ci bis bi jàng nga ci 100 fatihatul kitaab. Saaro bam jeex na laa waxuma nga ne fatiha fatiha rek, fatiha bismillaahi rahmaani rahiim ba fatiha ji jeex ba ca war a dalin ji. Léegi boo jullee suba pare ngay def 10, bu tisbaaree nga yokk juróom muy 15, bu takkusaanee nga yokk 50 muy 20, bu timisee nga yokkaat 5 muy 25, bu gee jotee nga yokkaat 5 muy 30. Kon lii secret la ci wàllu dépense, ci wàllu fatihatul kitab, te yoon wu wér la nag. Kon ku koy liggéey te saxal ko suba ak heure julli yëpp lay doon rek, ginnaaw boo sëlmeere julli ko farata gu nekk rek nga yokk comme ni ma ko waxee nii. Ci kàttanu suñu borom, suñu borom mën na laa yokk say xéewal, te tamit mën na laa nga dem ba yenn problème bu dépense moom du ko am. Ñàkk dépense nag ak am alal du benn, ndax nit ñi moom léegi dañuy jaawale wërsëg ak am alal. Alal moom du ñëpp koy am, ndax Yàlla da ko mooñaale ay nit, jagleel koy nit. Waaye nag li nga xam ne da ngay suturloo ko ak fexe ba sa soxla kenn du ko xam, man ngay sikkar tur Yàlla ba mu ñëw, wala ngay sangu di ci ñaanlu ba mu ñëw. Waaye jëmmi alal nag moom du ñëpp koy am moom. Waaye nit ki nag bu umoo wala mu tëju, mën naa def lu ko ubbi ba suñu borom suturaal ko. Bu bëggee jënd ordonnance jënd ordonnance, bu bëggee faj waa këram faj waa këram, bu bëggee defar këram defar këram ba mbaax. Waaye loolu nag moom lu war la ci nit ki, waaye bokkut ak nag alal. Alal moom beneen affaire la. Kon yow leen siyaar, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.